Xam nga am na hadiisul qudsi boobu kenn werante wu ci, mooy xam leen ma njëkk ngeen may jaamu. Naka ngeen may jaamoo te fekk xamu leen ma. Xam nga Yàlla bu nee xam leen ma, xam nga foofu jëfandikoo wut baatu xilmu, waaye maxrifa la jëfandikoo. Te naari bi ñuy werante ci Mauritanie, inna laaha maxana, fii ne li may waxtaane waxtu wu ne, fii ne gis nga wuute du mën a ñàkk ba keroog àdduna di tukki, waaye wuute jërut enente, jërut fitna, jërut leneen. Kenn ku ci nekk daal li nga sukkandikoo wax ko, bàyyi keneen ka ca des. Ndax fi ne ñetti nit dañoo taxaw, kii kilifa gu mag la jël waxam, kee jël kilifa gu mag waxam, kee jël kilifa gu mag waxam. Te ñoom ñii wax fi mu ne, ñoom ñii dégg, ñoom ñoo déggut la ñële wax, ñoom seen dégg lañ jëfandikoo. Mu mel ni dañoo seenug wuute googu ñu yéegal ko ca ñële, te fekk ñoom ñoo wuute dégg, waaye ñële wuute wuñ ak dégg. Biñ agsee ci sëriñ bi, sëriñ bi ne leen ñoom ñett ñooñu wuute wuñu, waaye maanaam Yàlla jaam bi fekk xamut jëmm Yàlla ji na mu demee, mënoo xam nan la ànd ak jaam ñi. Te moo ne lees di xam la, wala am na ci lees di xam, ndax gannaaw nee na xam leen ma rek, kon kooka am na ci loolu lu ñuy xam la, te jaam bi mën na caa egg. Melo yow cay egge nag ak ka ko cay eggale, yaar yooyu fi la mbir mi ne. Melo wa ko cay eggale ak ka ko cay eggale, yaar yooyu ci la mbir mi nekk. Mooy tax ñun ñëpp nan bokk gën di góorgóorlu te bokk gën di farlu te jëm Yàlla rekk tax. Danaay faral di wax it firi waxi nitu Yàlla it lu mi ngi mel ni firi alxuraan. Waaw, firi alxuraan lu jafe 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 la, lu jafe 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 jafe, ndax waxi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi lu nit ñi firi gu wér, loola ñu di ko indente di ko indente ba mu ñëw, xam nga dana jafe, firi gi dana jafe. Firi kër yu bari léegi ci seen fiñ toll ñoom rek, ak niñ déggee ak niñ gisee ak niñ xamee ak niñ xalaate, da yépp dañ koy dugal ci biir. Te saa maas gi nga xam ne seenum jàng soriwut mbaa jàngu na sax, soo leen déglu da ngay daal di bëgg a sukkandiku ca kooka, te fekk su boobaa yow man ngaa juum. Te dañoo wax ni kat borom xam-xam bu juumee juumaale mbooloo, te léegi ñi ñu tudde borom xam-xam day daal di bëgg a bari. Boo jëlee loolu it ba noppi it waxi gaay Yàlla yi firi leen it yombut. Xam nga fi ne lu mel ni xaatimatul munaajaati bil xat, da ngay gis ñu bari di ko firi, léegi ku tëb rek dal ci loo xamante ni yow sa bët sax waru ci woon a dal, nga di ko gis, wari su ko woon a génne, nit di ko gis, ndax dégg gi ka ko wax fa mu toog ba wax ko, léegi da ngay gis ñu ci weddi di ci wax lu ne ba man caa àgg ci fu ne, te xamuñu. Ndax mag bu waxee la mu wax, da nga koy laaj lii nga wax loo ci jublu. Mag def nga ne ko waaw lii nga def loo ci jublu, ba kooka leeral na la lii tax ma wax ko wala lii laa ci jublu. Ndax am na loolu nit mën na koo yëg te du ko wax kenn. Fi ne jataay bii nu bokk toog rek, ku ci ne sa yëg-yëgu bopp. Nit dana fi yëg loo xamante ni te Yàlla moo ko ko may, yoonu kenn nekku ci digganteem la ak boromam subhaanahu wa taala. Mënoon ngay xëy fii rek nit ne laa toogal, wala yow kat nangam, wala nit ne la nangam. Mën ngaa gént gis nit mu wax la dara, lim la wax nim la ko waxee noonu nga koy dunde. Loolu nun ñëpp ñu ci bari ñu ngi dund lu mel noonu seen diggante ak seeni kilifa, wala lu dul ci seeni kilifa sax, njaam su mel ni man te doye di te xeebu sax, mën ngaa gént mu wax la dara, nam la ko waxee Yàlla doo ko lekk noonu ci mbaaxam ay yërmandeem ak tax nun mbokki taalibe yi rek loolu daf ni dal lu bari. Mooy tax jaam bi daal, man daal bu ma sañoon ci saaw déggin, loo xamut na nga ca maandu, loo amutuk dégg na nga ca maandu, loo yëgut na nga ca maandu. Lii daal lu rafet la ci ab jullit daal. La la doyit nga jàpp ko, la keneen doyit nga bàyyi ca, nga maandu ca. Boo jàppee ni du noona it nga xam ne ngay wëlbatee ak na ngay waxe. Waaye léegi nun jullit ñi day yabu nañ ci mbirum jàmbur lool. Muy man war na maa xoolaat sama bopp, ñun ñii tamit nu bokk xoolaat suñu bopp.